Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Asalaamaaleykum mbokk internet Feeling Dakar, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte bi jàkkaarloo ak yéen, seen xarit, seen doom Sista Tima ci Tima social. Tey jii nag mu daal di ñëw fii nii ci diwaanu Guédiawaye, commune Ndiarème Limamoulaye, seet si ci ki nga benn kilifa boo xamante ne macha Allah, moom oustaz la, ñu koy wax El Hadj Ibrahima Sow. Ñëw seet si ko nag ngir ñu xam li nga xamante ne moom lay dund. Waa Feeling Dakar nag wàcc tey jii nii fii ci diwaanu Guédiawaye ngir jox leen lu leer. Dama koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyoo. Papa, noo def?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وعليك السلام ورحمة الله. Soxna Fatima.
Maa ngi lay ziar papa, mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Tey nag papa, dañu ñëwoon seet si la, nga dëkk fii nii ci diwaanu Guédiawaye. Mën naa ne yàgg nga fi. Bi nga fi dëkkee léegi bu matul 30 ans, ëpp na ko.
Ëpp na ko.
Ëpp na ko. Def nga fi lu nekk. Ak oustaz nga. Jàngal nga kilifa diine. Tey jàngal nga ñoo xamante ne tey jii maanaam ay borom daraja lañu. Nga am loo xamante ne def nga ko ci ñoom. Ndax dañuy faral di wax naan ki def ci yow xam-xam mënoo ko fay. Parce que loo xamul nit xamal la ko, am na lu mu fekk ci sa xel. Donc kooku danga ko war a fonk, jàpp ko, téye ko. Mais nag El Hadj Ibrahima Sow muy ci cas social bi nga xamante ne Tima moom lay def, nee naa leen Tima lii da koy def ndax da koo war rek mu koy def. Damay wàcc ci terrain bi comme il le faut. Bu ngeen gisee nag El Hadj Ibrahima, xam naa ne jëmm ji dina leen xaw a choqué. Parce que actuellement nii handicapé la. Te mën naa ne handicapé bi sax yu ci bari da koo dab. Waaw, ay ndog-ndog yu ko dal la. Mais dama bëgg dékale sama micro, nga gën a expliquer àdduna ñoo lay seetaan kan mooy El Hadj Ibrahima Sow.
El Hadj Ibrahima Sow, soxna Fatima, doomu Lébu la bu rax ak ndar-ndar. Sama papa Lébu la, sama yaay ndar-ndar la. Maa ngi juddoo fii ci Colobane, fii laa yeroo, fii tamit ci Ndakaaru, ci biir Sénégal laa jànge. Yàlla def mu ñëwee fii ci Guédiawaye en 1972, fii ci commune bu Ndiarème Limamoulaye. Sama waajuru góor, ginnaaw bi ma amee lenn ci ay diplôme waaye ci alxuraan ko mu ne ma dangay jàngale, daal di ma ci pousse ma commencé jàngale. Boobaak léegi wax na 40 ans, parce que maa ngi jàngale, maa ngi commencé fi jàngale 1977. Waaw, daara ji nga gis maa ngi ko fondé en 1985 fii ci fii nga nekk, fi ma fekk nii. Li ma fi jàngale, wax nga dëgg, parce que ay kilifa yu bëri jaar nañ fi daw. Boo demee ci commandant gendarmerie, am na ko ci jaar fii. Boo demee ci police, jàngal naa police yu bëree bëri. Boo demee ci corps métier yu bëri Sénégal, jàng naa ci bëree bëri. Te daara ji biñ ko sampee, li ci ëppoon cas social la dañ daan jàngale, mais boo xaajee ñi fiy jàngee ci dëkk bi, presque genn wàll gi daaw ñu fay. Te ñu may dégg ci bëri bëri. Yàlla def barke ci daara ji. Ma daan jàngale nag ci làkku arab, ci alxuraan karim ak làkku français. Bari na xale yu comme ni ma ko waxee ci commencement bi, ñoo xam ne jaar nañ sama loxo, vraiment Yàlla may leen ndam. Noonu daal laa continuer ci jàngale bi, continuer ci jàngale bi. Dëkkuma woon fi tamit, dama naan luye. Li nga xam ne dafa ma dab léeg-léeg nga am ay accident, am fracture, ñoom seen yooyu. Bi ci mujj te gën ñoo sonal mooy bi nga amee en 1980, 2015, ci wàllu màggalu Tuubaa bi la ñu daanu fii ci biir daara ji, am fracture ci hanche bi. Fracture ba nag moo ñu metti, moo ñu sonal. Jamono yooyu fekk bët yi, lu ñuy wax glaucome, da di song bët yi. Loolu daal moo daaneel daara ji doom. Mu metti lool si ñun, ñu tëdd ko loolu mat at.
Yàlla ak yenn xale yu baax yi nga xam ne xamante woon nañu ak ñoom, kon dina metti lool. Mais nag Yàlla dimbali ñu ci xale yooyu, yu bari yi doon soxla ñu ci doon dimbali. Bi ma jógee ak léegi, maa ngi jóg en 2016 pour defaraat daara ji, mu nekk nag problème bu day nii noonu. Ñi ma dëkkal xaw nañu soxor, ku jëm si daara ji ñu ne la kooka mën a ko jàngale, di préparer yu bare bari yu bon daal di ko def ci daara ji, yu bare bari yoo xam ne am na yoo xam ne làmmiñ mën na ko tudd doom. Daf ma bett sax, parce que lu ci gën a bëri maa leen jàngal. Ñiy def lu bon yëpp maa leen jàngal, te daara ji jotewul ak ñoom dara. Fii ma toog di waxante ak yow, lépp lu ma def maa ko defal sama bopp. Yàlla nattu na ma ci mbaaxam, yoruma soxna, yoruma doom, ay doom tam. Am naa ay mbokk ci Sénégal, mais dañ ma xaw a sori. Man dong maa nekk fii, lu ne maa koy defal sama bopp. Metti na nag. Am na ñenn ci parents d'élèves yi ñoo xam ne ñii li jëm sama wàllu lekk ñoom ñoo ma ciy dimbali. Bu dul woon ñoom tam dina gën a ñaaw, mais nag Yàlla moom lu wax rek lu rafet rek lay def. Jàngale boobu nag, lu nekk ci wàllu teraanga defal naa, def naa ko ci. Yàlla may ma inspiration ci Alxuraan karim, inspiration boo xam ni ndaw mënuma la ko wax. Lu nekk damay wéet, damay xalaat ci Alxuraan karim. Lu nekk dama génne naa ko ci Alxuraan karim. Bind it, Yàlla may na ma may bind, mosuma publier, mais bind naa lu bëree bëri. Ñi ma xam-xam nañ ko, da nga ñëwee léegi maa ngi doon waxtaan ak yow. Léegi nag jamono yi Yàlla sama benn xarit bu baax, sama rakk bu baax, bu ma gisee nii ma nekkee ak ñoom seen yooyu, muy dugg di génn pour fan lañu war a mën a jaar ba am ndimbal. Ndimbal bu ñu am rek baax na. Bu ñu amee koo xam dafa jàpp ci daara ji, daara ji dekkiwaat, baax na. Bu dee koo xam ne kii daf ñu jàppale ñun, am ku fi ñëw nekk ak ñun, baax na. Am li ñu bind liggéey ko, yaakaar ne mën na jëriñ àddina, mën na jëriñ sama askan, ku ci am ku ci jàpp, surtout Marème Faye Sall, parce que naw naa ko trop, ndax li mu naay borom kër. Te it su ma mënoon am ko jot naa ne ko soxla naa ndimbalam. Waaw, ba ci Youssou Ndour, ba ci suñu footballkat bu ay bi di Sadio Mané, ñoom ñëpp ku ci gis vidéo bi te mën ñoo contacter. Man nag mënuma gis, danga may woo rek. Boo ma ooyee, boo ma duggee ay message dama ko mën a lire, mais boo ooyee sama numéro ci 76 498 51 17, di ma jot. 76 498 51 17. Waaw.
D'accord.
Suñuy jaar jaar bari na, waaw.
Léegi li nga xamante ne suñu papa El Hadj Ibrahima Sow wax na ko, dama bëgg rek nit yi di ñu déglu ak xel. Te xam ni àdduna la ñu nekk. Donc nattu suñu borom nag moom, fu ko nit di ko nattaam rek mën na koo weesu. Parce que am na yenn ndog-ndog yoo xamante ne bu la dalee du hasard. Man jàpp ma ni hasard dafa am. Hasard, ça n'existe pas. Amul. Lépp lu suñu borom def rek am na lan moo tax mu def ko. Parce que xam-xam dafa nekk loo xamante ne lu yéeme la ci ku ko xam. Donc moom li nga xamante ne expliqué na ko, dafa yoroon ay élèves di jàngale fii bërëb bi ma nekk nii. Salle bu élèves yi nekkoon la doon jàng. Mu yor ay ndaw di leen tàggat, def ci ñoom xam-xam. Te bërëb bi ma nekk nii ku ne jaar na fi. Ku ne jaar na fi. Donc dafa jot ba mu amee problème ñu gëstu ko, wan ko kanam, maanaam ñemeloo ko. Parce que bu dul dara am na loo xamante ne def na ko ci ñoom. Dégg ngeen ci biir waxam, nee na bi mu amee problème, xam naa ni sama caméraman dina ma ko jëlal. Li nga xamante ne handicapé bi nekk ci moom da koo dab. Jamono jii may wax ak yow nii, bët yi du gis. Waaw, bët yi du gis. Macha Allah, mu nekk nit koo xamante ne nit kuy ñafe la. Dégg ngeen ko ci biir waxam, nee na du ñaan, bàyyiwul boppam, lépp moo koy defal boppam. Ay mbokkam nag ñi ngi fi, mais sori nañ ko lool. Sori nañ ko. Mais nag bi ko jafe-jafe yi dalee, nee na ci biir bërëb bi mu nekk fii nii, xam naa mu dugg si daal di daanu, def benn fracture, tànk bi am problème tamit. Yépp yëfi suñu borom la, du kenn, dañ koy teg rek ci loxo suñu borom. Moo am ci problème ba jamono ji gis ngeen bekki la yor. Donc mu woo ndimbal, woo ku ko jàppale. Sénégal nag dañoo baaxoo leen, booy def dara danga koy def ngir intérêt, mais defal te suñu borom rek a tax, defal te Yàlla tax. Xoolal yëfu soxor yi nga xamante ne bërëb bi mu dëkkal ñi ngi koy def, dañ koy booleeg ay nit ñëw di ko tàppaas wala Li nga xamante ne moom mii la ay provocation yoo xamante ne da koy jot bu ay nit indee seeni doom pour mu war leen a jàngal, ñu dogaale ñooñu di leen di ko wax naan ko kilifa gi mënatul dara. Waaye léegi nag yow mi nga xamante ne yow yaay dogaale wërsëgam bi nga xamante ne da cee waroon a jot, mu échappé, nga foog ne rëcc nga, dafa fekk daa waragul woon jot wërsëgam. Mais nit fa mu nekk wërsëgam da ko fay fekk, rawatina na koo xamante ne dafay jàngale xam-xam, di def franco arabe, di ko jël di ko def ci xale yi. Koñ bi nga xamante ne fii la nekk muy Géejawaay, commune Ndiarème Limamoulaye bi, bërëb bi mu nekk da ngeen ko waroon def héritage, ndaxte xamal na ma lu bari loo xamante ne ñu ngi ko doon def ba ci di jël ay xeer sax di ko sànni ci fi nga xamante ne da koo nekk. Mu nekk lu metti loolu, muy dund lu metti, mais nag mu ànd ak sang-froid rek, ànd ak ndogalu suñu borom te xam ne lépp moom la. Donc damay gën a dugg ci moom, handicapé bi ko dal, naka la ko dikkee, bu ko defee nit ñi gisal boppam, nit ñi xam ne li ñuy wax sa réalité, nit ki en personne moo ko dund, te it moom moo koy wax, nit ñi mën a comprendre.
Man balaa may wax ci handicap bi, sama mbokku daara yi nga xam dañu yore daara ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yëngatu ci xam-xam, ñi doomi jullit nga xam ne xam-xam itteel na leen, dama bëgg dëggal wax yi bi ma wax ne alquranul karim lépp Yàlla def na ko ci biir alquranul karim. Am na découverte yu ma juñoon sànq ne dama ko def ci biir alquranul karim. Tey xam-xam yi nga xam ne nit jàng na ko di ci liggéey, bi ci gën a siiw ci wàllu def ci ay victoire mooy la science. Avion bi naaw science la, bateau bi daw ci biir science la, oto bi yëpp science la. Science boobu moom la ñuy vanté woo ba portable bi mujjee ñëw ànd ak ordinateur ci science la génne. Mais ordinateur ba ci portable mu ngi génne ci alxuraanul karim. Da nga may posé question ci lan? Boo xoolee portable bi ñuy waxee nii, chiffre yi neuf la, mu ngi tàmbalee 1 ba 9. Te arab dafa am ay chiffre mystique ci lettres yi. Lettre A bu ne am na chiffre mystique. Bu ñu nee 1, 2, 3, 4, 5, léegi boo jëlee alifun, chiffre mystique am 1 la. Nga jël baaxum, chiffre mystique am 2 la. Nga jël jiim, chiffre mystique am 3 la. Nga jël dalun, chiffre mystique bi 4 la. Nga jël haawun, chiffre mystique am 5 la. Nga jël waawun, chiffre mystique am 6. Nga jël raa uzayn muy za boobu, chiffre mystique am 7. Nga jël xaalonk bi amul tomb, chiffre mystique nekk 8. Nga jël taayun, chiffre mystique nekk 9. Neuf yooyu moom nga fekk ci portable. Te lii ma la waxal mooy ci arab: a ba ja da ha wa za ha to, fa la yem. Mooy les premières lettres arabes yi. Donc les unités de la lettre arabe moom moo nekk ci biir portable ngay gis nii. Léegi tey Yàlla mi ngi ko génnee ci alxuraanu karim bi saar yoo xam ne yi bokkul benn place. Boo alif bi muy un bi ma nga solatul Ali im solatul anam aw man kaana maytan fa ahyaynaahu ba aaya bay jeex. Baa bi mu ngi nekk ci badii'u samaawaati wal ardi wa izaa qadaa amran fa innamaa yaquulu kun fa yakunu. Jiim bi mu ngi nekk jaa'ilil malaa'ikati rusulan uli ajnihatin masna. Daal bi da'waahum fiihaa subhaanaka allahumma wa tahiyyatuhum. Cinq bi mooy huwal awwalu wal aaxiru wa zaahiru wal baatinu. Six bi mooy wa huwal ghafuuru waduudu. Sept bi mooy zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i. Huit bi mooy hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Neuf bi mooy Taaha maa anzalnaa alayka al-qur'aana litasqaa. Léegi indil naa la neuf versets yi ci neuf souraat yu bokkul ci alxuraanu karim. Te yëpp mu ngi génnee aaya bi Yàlla wax ci suratul Faatiri: ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib wal amalu saalihu yarfa'uhu. Fa la portable bi génn, parce que wax la Yàlla wax ko. Mooy lu yéeme yéeme. Nga dellu si waat juróom-ñeenti aaya yooyu, am na juróom-ñeenti tur Yàlla yu muy jàpp. Alif bi muy un, yaa Allahu la. Baa bi deux, yaa badiu la. Trois bi muy jéem bi, yaa jaamiu la. Quatre bi, yaa daimu la. Cinq bi, yaa huwa la. Six bi, yaa waduudu la. Sept bi, yaa zakiyu la. Huit bi, yaa xalimu la. Neuf bi, yaa Taaha. Muy neuf turu Yàlla yi nga xam ni am na neuf aaya alquran karim yu nga xam ne ci la aayat, ci la ahad yi génnee, mu nekk xaatimu musalas bi nga xam ne imaamul Ghazali moo ko njëkk a génnee. Beneen kéemtaan bi ci nekk, boo tegee, boo ko defee ci dam yee batadun sahajun, Maanaam ba 2 9 4 na, loolu da lay jox 15. 15 mooy chiffre Xawa. Xawa mooy yaay aadama yi, mooy yaay doomu aadama yi. Boo ko multiplier 3 fois 15, da lay jox 45. 45 mooy aadama. Kon ci biir portable normalement fekk nga ci Xawa, fekk nga ci aadama, muy mbindeef. Li ci gën a yéeme mooy boo roccee piisu portable bi teg ko fee, portable bi amatul njëriñ. Kon lii mooy âme bi, mooy ruux bi, mooy piis bi. Portable bi mooy kooru yaramu doomu aadama bi. Lépp loo liggéey ci kaw suuf pour ne la ëllëg di ko fekkat sa bàmmeel, mu ngi ci biir piis bi, te kenn du ko soirée, du yàqu. Da lay wax lu bare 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 ci biir. Buñ ko continuer woon, mën nañ ko continuer ci biir Sénégal gi ñu nekk. Am na tamit leneen lu ci gën a yéeme lu ñu Yàlla wërsëgal ñu ni wolof. Araf yooyu ma lim yooyu, am na garab yi nekk ci biir Sénégal yoo xam ne garab bu ci nekk dafa jël benn lettre ak benn turu Yàlla. Boo nee un bi yaa xalimu aloom, yaa badiu muy deux bi béer, yaa jaay muy trois bi njàndam, yaa daayimu muy quatre bi déem, yaa huwa muy cinq bi óol, yaa waduudu muy six bi wen, yaa zakiyu muy sept bi somp, yaa xalimu muy huit bi enkeleng, yaa taahiru muy neuf bi taba. Muy juróom-ñeenti garab yoo xam ne mu ngi ci biir réewu Sénégal te am na lu ñuy faj, muy aloom, béer, njàndam, déem, wul, wen, sump, xenkeleng ak taba. Yëpp nga fekk ko ci, muy kéemtaan boo xam ne mu ngi ci biir portable bi, Alxuraan Karim indi ko. Ba del kooku benn xaw benn entre parenthèse la woon pour wane Alxuraanu Karim li ci nekk ci wàllu ci njëriñ, nga xam ne Yàlla bàyyiwul lenn. Ba ci li science ci indi, nga xam ne moom la jamonoy bàkkoo, fekk na ba ko Alxuraan di tudd, sixième siècle la ko Alxuraan tuddoon. Ñun ñu ngi ko découvrir ci ay 20e wala ay 19e siècle lañ ko door découvrir, pour wane njëriñul Alxuraanu Karim. Doom, wax nga lu rëy rëy, parce que nee nga natt yi mbiru Yàlla la. Ah kay, mbiru Yàlla la, parce que keroog bi may daanu ci dama bi, ni ma daanoo, ni muy yéeme sa doom, yaa nga xam ne mbiru Yàlla rek la.
Est-ce que mën nga ñu expliquer?
Nii laa dama jàng ba 11, dama jàngale ba 11 heures. Xale yi génn récréation, am sama benn élève boo xam ni dafa bëggoon paasu màggal, ñëw ziar si ma. Ndeysaan, borom ku am complexe la, du ñaar. Wax na ma ni rek màggali, waaye yow loo teree màggali? Mu waa oustaz, poche moo diisul. Ñu waxtaan ba mu yàgg, mu toog fii, ma ne bëri jóg ndànk, am intention may ko lu mu màggali. Bi may dem ci bunt ba, fekk amoon na benn kal bu ñu tabaxoon foofu. Bi may dugg ci biir, sama xel ne yare ci sama portable, est-ce que indaale naa ko, indaale wu ma ko? Ba ma dugalee sama pied gauche, mu des sama pied droit. Sama pied droit moo dal ci kal bi, ma lem sama tànk droite. Comme nag dama nekk ko xeeboon, na ma daanoo moo metti, ci la amee fracture. Lii moo indi fracture bu 2015. Waaw, ba ji aussi xëy na médecin yi ma njëkk a dem ñoo comprendre wul woon, parce que dem naa si hôpital Roi Baudouin, xool ba ji lu jiitu ay 4 ans, ñu ne ma cataracte la, ngay toog ba mu ñor. Ma toogaat un an et quelque, sama xel dalul, ma dem hôpital Thiaroye, ñu ne ci ma cataracte la, ngay toog ba ci kanam. Ndeke nag, ndeke boobu glaucome la, mu ngi avancé. Waaw, bi muy dem ba yàq œil droit bi complètement, xam ne gisatul. Ci laa dem bopp, ñu ne ma lii glaucome la, waroon nga commencé tubaay lu yàgg. Fekk boobu c'était trop tard.
Fekk c'est trop tard.
C'était trop tard. Li ma tëdd tamit ci dama-dama bi.
Ci dama-dama.
Léegi mu gagné bët bi complètement.
Léegi ci dama-dama boobu nga xamante ne lu baax moo la taxoon a jóg te intention bi nga doon def.
Waaw.
Pour jéem a jukk may sa élève bi lu mu passé dem màggal Touba. Naka nga yeggee ci sa buntu nekk ci nga daanu daan bu métti. Mais ba nga daanoo, est-ce que am nga ñoo xamante ne tey jii ñëw nañ taxawu la, jàppale la, yóbbu la?
Non. Sérieusement, sérieusement, déedéet. Sérieusement, déedéet. Wallahi lazim, déedéet. Sama benn xarit daal moom laa oo ci oto, mu ñëw, ma ne ko tànk bi de dafa am problème, parce que li problème bi mu am, xam naa ne fracture la. Comme yàgg naa am fracture, lii moom fracture la. Mooy ma loxo ñu jàpp, mu yëkkati ma, teg ma ci kaw bi, làmb ko, ne ma fracture la. Ma ne ko nañ dem hôpital. Mun ma kenn nekkul hôpital, ñoom seen famille dañu bañ dama dama daal ne ma jëndal ba bant, ma defar tànk bi.
Man tam ma jënd ko def jox ko bande bi. Moom nag daf ma yërëm ndax ni ma faible, ni mu waroon xëcc tànk bi, ndeke xëccu ko, ndeke yax yi dañoo superposé wu. Loolu nag moo metti. Ma toog ci pendant environ ay 4 mois ba mujj gi yax bi sax foofu. Bi ñuy dem defari contrôle, nekk na c'était trop tard, kenn mënatu ko di. Waaw, loolu daal laa dund.
Léegi ci loolu après ci la bët yi tamit muur.
Waaw, léegi nag bët yi moom engagé wu na moom, léegi mënatuma ci dara. Bët yi daal di muuru depuis 2017 ba léegi gisatuma dara.
Mais li nga xamante ne ji nga ko tamit sa waa koñ, bërëb bi nga xamante ne yàgg nga fi. Ndax koo xamante ne nekk na fi.
40 ans.
Plus de Merci, 40 ans.
30 ans.
Donc nekkul ay jours yoo xamante ne pour man lu ndaw la. Ba dëkkuwaay bi tey jii fayee la bor bi.
Loolu daal lenn dong mooy explication bi la, mooy iñaan. Boo ko laajee lu tax muy iñaan, du la ko expliquer. Xëy na bi may tabax fii xalaatuñu woon ne ak maigre moyens yi ma doon am ci biir daara ji dinaa ci dem ba tabax lu mel nii. Man nag du ma ko wax, xaw ma foofu. Damay liggéey, dama koy liggéey ngir jëm ngir sama bopp, du ma ñaan kenn. Mais du ah musuma laaj benn parent d'élève cotisation bu ñu ci daara ji. Bu leen neexee ñëw ngeen def micro trottoir ci biir koñ bi nii. Nangu naa maire commune bii. Man bi may am fii boobu maire yi amaguñ, mais moom nangu naa ko moom mu ñëw fii def visite ci quartier ba eggal, ñu woo ñu, ñu toog ñu réunion, mun leen oustaz lu mu leen def. Bu kenn ñi may taxaw ci biir mbooloo mi jàkkaarloo ñëpp ñëpp ne ko nangam ak nangam la ma def, te muy loo xam ne li nit waru ko def moroomam, ba korogee ma jël caabi jox ko maire. Loolu li ma la wax nii, wallahi laa billahi wallahi azim, mën naa ko oo moom monsieur le maire, suñu nouveau maire, mu ñëw fii, mu oo waa quartier bi ma dëkkal, ñun ñëpp ñu ñëw toog ci digg mbedd mi. Moom mu toog ak ay superviseur, nañu oo police, mu ñu leen oustaz bi ngeen yebal seen doom yi ñii di saaga ndey, xale bu tuuti bu am 8 ans, fekk mag mu mën a jur ndeyam, mën a jur baayam, saagal ndaw day saaga ndey, saagal ndey dam xale bu jël lu bon gàddu ko indi ko ba sa bunt ne ko bu sànni dem noonu, jël ay xeer sànni ci kaw guddi bëccëg takkusaan timis, woo sa tur bi wax ci wax ju ñaaw ju salte joo xam.
Kon dañ doon taxaw fii di la yuuxoo, di jël ay xeer di la ko sànni.
Te way da dama koy xama am na ci ku jigéen koo xam ne lu ma mujj a wax ne ma dangaa ñàkk jom moo la tere takk jabar.
Allahu akbar.
Dangaa ñàkk jom moo tax amaloo doom, parce que pour moom xëy xam naa xaw ma lu li mu xalaat mooy ku takk doomam bëgg la, parce que foog na ni rek yaa ngi alal ju dul jeex xaaj wala bëgg doon kër gi. Léeg-léeg ñu dem gàddu, bu ngeen ngeen gis fas yooyu ñu gaare foofu mosu fay nekk, dañ dem jëli ki moom fas yi, këram nekk na ak 80 mètres d'ici, dañ ko dem jëli indi ko fii pour muy balwaa ak ay fas ak ay xale yu ko dawal.
Métti na, métti na. Man instant bi sax mënatuma téye sama bopp.
Waaye bul jël sax. Bul jooy soxna.
Maa ngi jooy, sama caméraman mi ngi jooy.
Bul jël soxna.
Parce que pour man yéen ñi.
Wallahi lazim.
Àdduna dafa métti.
Metti na de, metti na.
Dégg ngeen li nga xamante ne wax na ko.
Yéen ndegam yéen ñi ko fekkewul, yéen la metti, parce que man mi koy dund bu dee bëccëg. Kër gii bu ngeen génnee kër gi ngeen njëkk a jàkkaarloo. Kër ga maire bi xaw ma ñaata njaboot la am, mais boo wàññee njabootam, ñi ci ëpp maa leen jàngal. Tey ñii góor am nañu jabar, am nañu doom, ñii jigéen am na sëy nañu. Mais tey doom yooyu ma doon jàngal ak sët yi ma jàngal pendant 5 ans may leen ko, ñooñu lañu yebal ñu may sàgg fii. Wallahi al azim, ñu may dégg, du lu may inventé. Tey mën nañu dem fii ci poche ñu maire bi ñëw fii bisu dimanche, waa quartier bi yëpp génn, ñu taxaw fii, maire posé leen question ne Alaaji Oustaz Alaaji Ibrahima Sow ak daaraam ji lu mu leen def, bu kenn génnee benn phrase bu leer boo xam nit waru ko def moroomu nitam ci lu rafet, ci lu ñaaw, bu ko waxee ci biir mbooloo, bu ko defee ma jël caabi ji may ko, may maire bi place bi.
Waaye léegi tamit.
Waaw.
Man damay laajte ci ban monde la ñu nekk. Ci ban monde la ñu nekk.
Def naa fi conférence ñaari yoon. Dugg yëg ci biir, yëg ci kaw taabal ji, dénoncé li ñuy def pour mag ñi nga xam ne ñu ci quartier bi te ma jàngal seen doom ñu ay notable, ñu war a génn pour wax lii. Oo naa sama chef de quartier, Xanaa ëpp na huit fois wala neuf fois wala 10 fois.
Mais ñoom ñi nga xamante ne tey jii da leen jàngal, def ñoom xam-xam, tey jii ñoom bu ñu la gisee yow ak ci anam bi nga nekkee nii, ñoom naka la ñuy comporté ak yow?
Ñooy saaga fii nga naan ma lan, ñu ngi may dégg doom, ñu ngi ñuy dégg. Kii dafa ñëw fii benn bis, man maa koy téye parce que borom njaboot la, ma ngay jabar ay doom, bëgguma mu gaañu wala mu gaañ kenn. Laajal kii seede la ci. Day ñëw fii gis loo xam ne lii day génn taxaw ci mbedd mi, dagg saaga ñu samp seen xel dugg seen biir kër. Dem naa fi 2019, dem naa police.
Yow mi?
Dem naa police, ñoo benn xale bu góor biñ ko laajee loo jotee kii, xamul lu muy wax, amul dara lu mu wax, amul lenn lu mu mën a wax. Téye nañ ko pendant 24 heures. Dañ ne maa ool ban kilifa am, dama oo yaay ji. Bi yaay ji ñëwee, lu yaay ji wax? Dara la yaay ji dul wax. Inspecteur bu ko dañu ko yéen ñii war leen laalante, kii mu ngi ci biir kër, yow ak maa ngi ci biir kër, te fii man du ma fi génn. Waaw, mais nag xëy na dañ naan nitu Yàlla moom na toom day tollu mission bi ko Yàlla yónni rek. Waaw, mais bu ngeen amoon micro trottoir ndeysaan dugg fii romb fii ba da ngeen di waaru ci Yàlla ak li ñuy def fii, man mënu ma ko expliquer.
Vraiment.
Li may dund nag, nga xam ne maa ngi dox yore sama kàttan, kenn ñëwuma ko woon. 5 ans yi, 4 ans yi lañ ko ñeme, 4 ans yi daal lañ ko ñeme. Defuma ci, waxuma kenn du bon, lu ne dégg naa ko, lu ne dégg naa ko. Nit taaw na jàkkaarloo man mas yàggul ne ma dinaa la fekk ba si biir kër noq la ba dammal. Nit wax na ma ko, mu ngi fi sëpp ma ak moom dara.
Te defoo ko, waxoo.
Waaw, nit taxaw na jàkkaarloo man ne ma da ngaa yokk, wallahi alazim. Mais faale wu ma ko parce que moom taxumaa jóg, taxumaa jóg, yooyu taxumaa jóg. Jël xaalis.
Musoo am soxna, looloo tax tamit loolu yëpp ñu la koy. Musoo am soxna, musoo am doom.
Parce que kenn ku ci nekk ku bon dafa bëgg ku mu àndal, ku bon dafa bëgg ku mu àndal, parce que yéen ñi dugg fii, boo xoolee fii da nga yaakaar ne lu dul jaxale mu ngi fi. Waaw, parce que leeru Yàlla moom, leeru Yàlla mu ngi fi chaque jour ñuy zikkar tur Yàlla. Kon boo fi duggee da nga naan dara manqué wul fii. Léegi nag ñoom loolu mu ne leen da leen seytaane naxe wala leen ñu bëgg doon daara ji, te comme nanguma kenn ku fi dugg mooy seen problème. Mais amu ci kenn koo xam ne kii aw naa yow xaar ma Yàlla wax na la wala tudd naa la lu mel nii nag. Man fenêtre bi ngeen may, li ma ci gën a wax rek mooy ma wax ak la police. Am na ñu bëri ñuy souffré ci mbedd yi ndaw ndawaan yi. Xëy na man am naa xel, am na léeg-léeg ñu toog guddi jël ñaari nit tuxloo leen seen yàmmaay ba ñu màndi ba màndi ba màndi, ñëw ci bunt bi ndànk, kenn ñëw taaw doo fee ci miir pour nga génn quoi. Kii moo ma génne ci yooyu. Da ma ne man dama ni ma jàngee Alxuraan noonu laa ñemee wàcc Alxuraan karim. Bu kenn dee déconné doo naan tëll génn heure ak n'importe quelle heure, kii moo ne bul génn ci. Kii moo ma ci génne ne ma dañuy màndi, duñ def dara, mais dañuy dem jël ku dëkkul ci koñ bi naan jox loo ko, jox ko seen doom yeeg seen kii mu tux seen yàmbaay yi ba ñëw toog naan, ñu jël keneen koo xam ne day ñëw bokkañ doo fi dagg saaga day gën a tëll génn, fekk def loolu daw na.
Mais ñoom seen intention exactement, dañu bëgg yow nga débarrassé wu fii nii.
Xam nga, bu fekkoon ni loolu rek lañ bëgg, mën nañ dem ci mairie wax maire bi, mais doo mën a calculer ñii lan nga seq ak ñoom. Am na ci koo xam ne kii dégg naa mu ne ko portable am da nga koy sàcc parce que alal ju du moo waay. Waaw, saa bu génnee jéemal si portable am ñoom seen. Xam nga ku salté moom dafa salté, li muy def lépp ak li muy xalaat yëpp lépp bu la ko dee expliquer doo mën a comprendre. Mais fii doom dëkk naa fi pendant 35 ans, jàngal ku judd, ku judd sama loxo bi nga jaar. Tey bu ngeen doon def micro trottoir, xale bu ndaw bu judd fii def am 10 ans te jaaroo sama loxo bariwul, bariwul. Te tëri ba ngeen taxaw di laajte Alaaji Sow ngeen indi ba fii, wallahi lazim fi caaxaan. Mais lii am na xale yu njëkk a jàng di dem ba leen ko waxee duñ ko gëm, parce que benn jiwu ma ko fi, ñaareel ba nii ma wàññee ko rek moo tax ñi ba dem ak li ma sama mbokk say seen ñaar yooyu kese.
Voilà.
Ñaar yooyu.
Internet yi ñoo ko déggandoo, li nga xamante ne El Hadj Ibrahima Sow ñu ngi koy dund fii nii ci diwaanu Guédiawaye. Métti na nag, métti na trop. Peut-être dafa amul wéeruwaay moo tax lu jar a bàyyi xel la, dafa amul koo xamante ne da koy soutenir. Mais nag ci loolu da ciy sant Yàlla bi mu ci amee genre Ibou yi nga xamante ne man bi ma ñëwee moom laa ko fekk.
Moom sax mën ngeen ko may.
Moo koy defal.
Ibrahima mën na ñëw am témoignage.
Dinaa ko jël. Dinaa ko jël mu am témoin parce que li mu def yombul te pourtant moom jàngalu ko.
Déedéet.
Waaw, moom jàngalu ko.
Déedéet.
Jàngalu ko. Donc nag ñi nga xamante ne def nañu ñoom xam-xam, nee na day dugg ci bitig bi gis leen sax ñu dumooyu ko. Pour lan? Pourtant jiwu leen ko. Pour man jëmm ji nii Boo ko defalee suñu borom nga defal, pay suñu borom rek nga ciy am. Mais nag koo xamante ne defu la, waxu la, nga yónni ay ndaw ñu koy sànni ay xeer, ah, di ko saaga, kilifa bu doy nii nga jàkkaarloo moom, tiim ko ba mu neex la, ne ko dinaa la ñuus ba nga day. Loolu nga teg ko fan? Te li mu wax tamit, il faut que nit ñi ñu bàyyi ko xel. Képp koo xamante ne rek woo na la di la laaj lan moo tax nga bañ ma, du am raison, du am raison yoo xamante ne wala cause yoo xamante ne dalay wax ni lii moo tax ma bañ El Hadj Ibrahima Sow. Ba ma fi ñëwee gisuma fi élève, parce que amatul, amatul moyen yoo xamante ne dafa feebar, ñëpp abandonné ko. Ci lim doon am as ci li nga xamante ne for naa ko ci wewu tànk sax, fi bërëb bi ma nekkoon nii ay zinc la woon, braque la woon. Mais ci defar bi mu defar fii, musul taxaw laaj nit ndimbal, musul ne élèves yi, parents d'élèves yi ne leen joxe leen cotisation, du ciment, du dara loo xamante ne ñëw na fi. Vraiment, donc nit ku jàmbaare la, nit ku jàmbaare la. Lu nit ñi bàyyi ko xel, sonn na li muy dund, sonn na torop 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 torop. Mais man li ma gën a jaaxal, li ma gën a jaaxal, handicapé bi nga xamante daf ko nekk sànq dafay génne album. Waaw, ngeen baal ma nag parce que sànq dañu nekk ci biir, mu génne album wan ma, mu gis. Xam naa ni album bi après tamit dinañ ko génne. Danaan ànd ak xale yi nga xamante ne dañ doon jàngi fii, plus de 80 personnes, 70 personnes. Day ànd ak ñoom wàcc ci terrain, dem ñu bu xale bu ñu waree def éducation physique, day ànd ak ñoom dem, day ànd ak ñoom sorti. Besoin yooyu yëpp mu di waa. Léegi nag ñooñu ñëpp nga xamante ne cadré na leen, jàngal na leen, def ci ñoom xam-xam, waa ñooñu am nañu.
Ñu lay dégg de.
Am na ci ñoo xamante ne nekk nañu bonne volonté.
Billahi wallahi maa
Seen lii seetaat leen seen jëfin bu baax.
Seen lii de bu génnee, dina bari ñu sëgg. Dina bari ñu sëgg de. Wallahi lazim. Seen lii bu génnee dina bari ñu sëgg de. Am na ñoo xam ne kenn rek, kenn rek mën na defar lii. Bu yàggul rek war naa benn commande. Bu gisee lii dina ko gis. Xas naa ko, xas naa ko xas yu metti.
Te yaa ko jàngal.
Wallahi lazim. Moom commandant la, man directeur la.
Bi nga ko woowee, luñ la wax?
Ah, lu moom laa jot, moom laa jot.
Mu ne la?
Ah, lu muy wax? Ma ne ko yow tey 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 lu mu gàtt gàtt waroon ko ñëw fii, waruma am fii problème te yow yëguloo ko wala nga def ci dara. Depuis 2 ans ma koy wax, waaye bañ tudd dërëm rek. Mu ngi fi jël déglu gendarmerie bu Colobane bii.
Jërëjëf.
Wallahi laa leen du caaxaan. Ay photo ma ngi fi ma téye, parce que ñun ku ma si jàng yor na say photo.
Te dëkk bi ku ñu ràññee la.
Ah, Seydou Gueye sama rakk la. Seydou Gueye.
Seydou Gueye mi nekk ci gouvernement
Seydou Gueye bi nekk ci gouvernement, sama doom bàjjan la. Yàlla na ko Yàlla may mu gis kii vidéo bi. Ñi ko gis nañ ko paas Seydou Gueye, ne ko El Hadj Ibrahima Kane Sow bi nekk Guédiawaye, sa grand frère, sa doomu nijaay Abdou Karim Sow, moom moo génn.
Mais moom yëg na ci situation.
Yëg na ko kay, yëg na ko, yëg na ko. Parce que daje nañ ñaari yoon, daje nañ ci benn ngénte, daje nañ ci benn takk. Ba may daje ak moom, maa kii ñoo ànd, wax naa ko li may dund, ne ko maa ngi ci ay coono. Mu ne ma su ma demee ànd ak président mu ñibbi si waat, boole maa ak rakkam ju góor Souleymane. Rakk ja moom, rakk ja moom laa gisatul, déggaatuma ko. Maa ma toog jàpp ci Yàlla. Sama rakk la de, ñemewu ko bañ.
Mais El Hadj Ibrahima, li ngay dund metti na de. Te am na ñu ko mën a taxaw, am na ñu ko mën a gestu, am na ñoo xamante ne tey jii bu ñu, mais koo xamante ne fi mu nekkoon ab baraag la, ay zinc la, mais mu defar lii nii fu mu nekk, ah, mais tamit buñ ko jàppalee daara ji jugaat. Moom soxlawul nga nekk que maanaam yëkkati benn somme wala nangam ak nangam, mais ku ko dimbali daara ji jugaat. Bañ na ko ba li mu wax jëmalewu ko ci boppam, daara ji la bëgg mu jugaat, mu delluwaat ci activité yi nga xam ne nekk na ko. Sànq dafa am acte boo xamante ne da koo def, damaa jooy ci biir néeg bi, sama xol dafa tooy, dafa jug di seet album bi. Ma ne Ibou, est-ce que dina gis album bi? Mu ne ma dina ko gis, ba tey gisul. Mu ne ma fi mu ko dugal dina ko xool ba gis ko. Ndeysaan, muy di jafandu, di jafandu, di jafandu ba génne album bi.
Waaw, xam nga rek, Nattu Yàlla boo ko nangoo rek, dootul metti ci yow. Te bët bët day xool mais du gis. Xol ci boppam mooy gis. Boo amee acceptation rek, li ngay lu ñëw rek di nga ko delloo ci Yàlla. Noonu laay dundee. Lu ci nekk rek boo ma ko teg, dinaa xam fan laa ko teg. Naa fexe ba xam ne lii fii laa ko teg, lii fii laa ko teg. Incha Allahu rabbi, su may dem damay waaw dem ba àgg ci loolu, jël ko ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Wax nga dëgg, ñun dañu jàng, dañu def pédagogie jàngale. Dañoo xam ne xale bi, pour nga jàngal ko jàngal bi riche cycle primaire, il faut nga di ko génne ci milieu bi mu nekk. Dañu wax ne le milieu influence l'individu. Soit il te rehausse ou bien il te rabaisse. Moo tax dañuy jëlee xale bi fii chaque année. Tey boo demoon camp bi ba léegi am na ñu fa def ñu ma xam. Au passage maa ngi nuyu commandant Adrien Diène ak Massamba Sarr, ndeysaan, sama gars yu baax yooyu, ak monsieur Anne, maa ngi leen di ziar. Ñàkkul ñu mën a gis lii ak doomu Anne yi, yéen a ko Anne ak rakk yi, ndeysaan, papa Anne, daañu gis lii vidéo bi, ndeysaan. Ñenn ñi, kenn ñi sama parent la woon, ñenn ñi sama élève la ñu woon. Damaa def bu ñu demee ba jub fête nationale, damay dem ci camp bi, laaj commandant bi, ñaan ko audience mu gis ma. Ne ko dama yore benn école franco-arabe, dama bëgg benn visite d'instruction.
École bi nu mu tudd?
Khalifa Ababacar Sy. Dama bëgg benn visite d'instruction. Bu boobaa ñi ma fekk ñëpp nag, ndeysaan, dañu baax la ñuy doon. Adrien doon bokk na ci, Massamba Sarr bokk na ci, Anne boobu bokk na ci, Mamadou Gueye bokk na ci, Diatta bokk na ci, ndeysaan. Ku ma ci fekk rek nga nekkoon jamono bu nekk commandant, da ngay kontaan ci acte bi. Léegi da nga may laaj xale yi kan moo ci gën a mag. Ma ne moyenne d'âge bi 5 ans wala 6 ans. Léegi jour boobu ñoom duñ def benn manœuvre ci camp bi. Dañuy bàyyi ñu départ fii, jël suñu oto, def ci xale yi, xale yi di way, di way ba ñu àgg camp ba. Bu ñu àggee camp ba, daal di wàcc, ñëw ci drapeau national bi, way hymne national. Bon, ñu daal di wër drapeau bi, way suñuy way: "Yéen waa camp sapeur pompier, nuy si nañu leen, nuy si nañu leen, jàng si nañ ci yéen, jàng si yéen si yéen, def ngeen ni jaloore, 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 am ngeen ni manoore, manoore." Dañuy kontaan ñoom ci loolu ba ñu wër camp bi ba eggal, joué ba film. At bu jot nag dinaa indi film. Film bi ma leen di nettali nii daf leen neex. En 99 dañuy ñëwoon indi film boo xam ne le mot jàmbaar la ñu indi. Ñu indi benn militaire mu taxaw, indi benn gendarme mu taxaw, benn policier taxaw, benn sapeur taxaw. Ñu ni jigéen ñi ne: "Ah, suñu ñeenti jàmbaar yi de, suñu ñeenti càmm yi dañuy xuloo xëccoo jàmbaar, kan moo ko ci moom?" Militaire bi day daw ñëw taxaw ne: "C'est moi jàmbaar, le mot jàmbaar m'appartient." C'est moom nu ñu koy ti sama bàkk mooy "On nous tue mais on ne déshonore pas." Daal di koy ñaari koy tàcc ne: "Ah, militaire bi wax na." Mu dem, ñu oo gendarme bi, gendarme bi ñëw ne moo le mot jàmbaar, le mot jàmbaar m'appartient, c'est moi qui ñoom di wax bàkkam, ñu tàcc ko mu dem. Policier bi ñëw, bon, ba sapeur bi ne: "Le mot jàmbaar m'appartient, man maay joxe sama dund, je donne ma vie pour." Waaw, léegi bu ñu demee ñoom ñeenti ñëpp, léegi jigéen ñi daal di simuler benn takk, benn lakk: "Way kër gaa ngi lakk, way kër gaa ngi lakk, way kuñ ciy dimbali." Su militaire bi ñëwee ba agsi daal ne: "Qu'est-ce qui se passe, madame?" Ñu ne ko lakk. Mu ne: "Ah, lakk nag moom." Daal di daw. Ñu ne: "Ah, militaire ba daw na, daw na, daw na." Gendarme bi ñëw: "Lu xew, lu xew?" Ñu ne ko lakk. Mu ne: "Ah non, lakk moom da ngay waaw." Ñu ne: "Ah, gendarme ba daw na, daw na, daw na." Policier bi ñëw: "Lakk na." Bu sapeur bi ñëwee nag moom, buñ ne ko lakk la, day romb rek dugg ci biir. "Ah, mu ngi dugg, yow sama càmmiñ, da ngay dee, da ngay dee." Mu dugg daal di sauvé kooku, ñu commencé tàkku. Mais film bi ñu ko fa joué, waa camp bi dañ ñoo approuvé, tàccu, kontaan, kontaan boo xam ne kenn mënu la ko wax. C'était tellement réussi. Le mot jàmbaar appartenait au sapeur pompier. Ah, pour expliquer, dañ fa daan dem. Bu dee li Ibrahima Raboché muy yenn bi ñu daan yenn, dañ naan premier mai. Chaque premier mai dañuy oo parents d'élèves yi ne leen xale yi dañuy dem dañuy pique-nique en mer. Fii lañu jógee, ndeysaan, wallaay du moom kenn ku ma àndal, maanaam samay élèves donc 80, 90, 100 élèves bi départ fii, def suñuy raay yi jekk, ñu def samay limaay. Parents yi dañ ci daan participer, beñe yi dañuy yóbbu beñe, defal ñu soow, defal ñu ay glace, ñoom seen yooyu, ñu jël ay drap kii, drap yu weex yooyu. Bu ñu demee géej, defal ko tànt xale yi ba noppi, ñu summeeku, dese seen survêtement, waaw, def mentalato seen bakkan yi, tëdd jàkkaarloo géej gi pendant 2 heures de temps, inspiration, respiration, inspiration, respiration. Ku xam loolu lu mu baaxee ci poumon doomu aadama. Pendant 2 heures de temps def jeu sport, def éducation physique à côté de la mer, dugg ci biir tente yi, daal di naan seen soow yi, seen beñe, nelaw foofu pendant environ une heure de temps, 17 heures ñu jógaat bu jekk solo ma oo mag ñi romb foofu sportif yi ñu duyal ñu suñu bidon ndoxu géej, ñu daal di ranwaat ñu bisiwaat fii ay 17 heures, 19 heures. Mais bu loolu weesoo, da ngay xool xale yi, force bi ñuy amaat, c'est comme si ils sont devenus nouveaux ou nouvelles en quelque sorte quoi. Waaw, des nouveaux individus ou bien ñoom seen yooyu. Waaw, loolu chaque année ñu ko def. Waxul éducation physique tous les jours, mercredi ba la ñu def éducation physique. Boo ma fekkee terrain ma daan daw, ma Ibrahima moom ma sant parce que moom élève Limaamu Laay la, fekk na ma ba tàyyi ndeysaan. Bokk na ci li ko gënoon charmé ci man affaire yi mel noonu. Loolu esprit jàngale woon. Yooyu yëpp nag def naa ko, mais aw ma retour bi.
Amoo retour.
Aw ma retour bi.
Parce que retour bi liñ la fayee dafa daal di yéeme.
Wallaay lazim, aw ma retour bi.
Sa niveau ci jàng tey, boo ma ko doon nattalee?
Ah, diplôme yi ay am bi de am naa ko.
Mën nga ma citer quelques diplômes yoo
Am naa bu dee arab, am naa COP bi, am naa BFEM bi, am naa bac bi, ci bac la ñu yem. Waaw, bu dee français, am naa COP arabe français, am naa BFEM français. Bac bi nag mosuma ko def.
Mosoo def.
Mais def naa lu l'équivalent bac, mooy formation comptable, comptabilité par correspondance à l'école africaine de comptabilité. Te diplôme ba mu fa am mën na remplacer bac. Moo ëpp bac parce que lépp lañ jàng ci biir. Am na math.
Moo ëpp bac.
Am na bac, am na math, am na économie mondiale, am na yu bëri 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 bëri. Waaye Waaw, en plus nag li ma jàng ci téere yi moom bëri na.
Loolu yëpp def nga ko.
Waaw, li ma jàng ci biir téere yi ak dégg-dégg bi ma Yàlla may. Parce que am na loo xam tam may Yàlla la, nekkul jàng kese kese kese.
Dëgg la.
Waaw, parce que lii ma leen wax ni ci portable ni ma ko génnee ci Alxuraan Karim, xam naa ni ñu bëri bëri ñi doomu daara buñ ko xoolee.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaxya Thiam. Waaw, ci sama benn parent d'élève la.
Ah, parce que parent d'élève.
Waaw, ndeysaan, bu baax la moom, moo may waa këram ñoo ma yore depuis 4 ans yi.
Ñoom ñoo leen indil ay.
Waaw, xam naa ne moom boo ko mayoon benn entre parenthèse. Waaw, mu ñëw wax ñaari baat rek.
Ñu ñëw, bu nangoo rek na ñëw.
Thiam.
Ah.
Bu nangoo rek nga ñëw.
Waaw.
Tonton Thiam, est-ce que mën nga ñëw rek?
Ah.
Ñu am luñ la.
Ñii daal Dañoo ñëw pour jël ma.
Luñ la dañoo ñëw.
Témoignage ci jàngale bi ma doon jàngale fii ak yi ma dal ci diggante bi. Ak ni daara ji wàccee lu ko mën a yëkkatiwaat. Ak yi may dund fii. Moo leen fi indi, loolu rek moo leen fi indi.
Ah waaw, loolu baax na.
Léegi bu ñu am bu fekkee ni nga def.
Indi boolu añ te bi mu koy indil pour suñu papa El Hadj Ibrahima mi la ko doon indil. Donc dama koy dékk micro bi rek, moom tamit mu am lu muy wax ci li nga xamante ne Ibrahima moom lay.
Ñii daal, mbokk yi, xëy na Yàlla moo indi seeni bii bi xale yi di tourné tourné bi la sama parent d'élève bi ñëw. Kii moom ak ay waa këram ñoo may jox lekk depuis 5 ans yi nii. Bu du woon moom dina metti lool. Ma di ko gërëm, di ko sant, di ñaan Yàlla ku gis émission bi na nga ko gërëm, na nga ko sant, parce que gis ngeen ni mag la, du xale, mais mooy jóg di waaxu ñëw di ma indi si añ. Waaw.
Bàyyi ko mu wax papa.
Bismillah Thiam.
Moom di def di salaamaaleykum. Moom nag def di nit koo xam ne daal borom mbaax la daal, te woyofal nañu ci affaire ñaan, te lu ñu ñaanal tamit, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy gis te yàgg nañu ak moom. Ñu koy defal rek, xanaa ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fan yi, yokk wér gi, Yàlla bàyyil ñu ko fii ba ca kanam ak kanam. Lépp lu ñu def loon ci mbaax moom gis teg nañ ci suñu bët, waaw.
Mais mbaax moomu nga xamante ne defal na leen ko tey jii ci ñenn ñi ci koñ bi bébé ko fay lu bon.
Ah, kooku de loolu xaw na maa jaaxal, xaw na ub sama bopp trop trop trop. Nit koo xam ne waxul, deful, demul, dikkul, nga toog rek nga naan daal yow daal daf la neex rek nga tooñ. Ah, loolu moom ub na sama bopp, jaaxal na ma trop, waaw.
Ndax moom wanu leen loolu.
Won leen loolu.
Jiwu leen ko.
Waaw.
Jàngal na seeni doom.
Waaw.
Jàngal na tey jii ñoo xamante ne mën naa ne maam lañu.
Waaw, loolu yëpp man mii sama doom yëpp.
moom Ay doomam.
Gannaaw Yàlla, lu ñu xam tey fii lañ ko xamee.
Ay doomu rakkam.
Tey sama doomu taaw bu góor bi Muma, kooku moom Yàlla def na moom tey lu mu mun tey ci alxuraan ak ñaan ak ay jiite daayir, jiite ay association yooyu yëpp fii la ko jëlee, fii la yaroo ci kër gi. Waaw, moom nag alhamdulilah, sant Yàlla la ma wax daal, am naa ko ngir amal naa ko ngërëm boo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu muy yem. Wax Dëgg Yàlla defal nañu, desaluñu dara.
Mais tey jii joxe ñam, joxe ñam yombul. Du ñëpp ñoo ko mën. Te ku la gis xam ne tamit mag nga.
Waaw.
Bàyyi nga ay soxna. Bàyyi nga ay njaboot.
Bàyyi ay
tey jii bàyyi ay sët. Nga am yéene tey jii ñëw di ko jox mu lekk.
Waaw, kooku xam nga ñu ni kuy wut Yàlla, doo tàyyi. Waaw, booy def te Yàlla rekk tax, doo tàyyi. Man nag lii may def nii nag, en tant que ni ma nekkee mag, loolu tamit sama tiitar la, te itam ci kontaan tamit. Parce que ñu ni booy def ci lii ci Yàlla, da ngay bég, da ngay sawar, da ngay kontaan. Looloo tax nag ma ne ko nag lépp loo xam ne léegi luñ ciy wut Yàlla, maak sama soxna si Oumou Diallo, lu soobee Yàlla loolu fu ñu taxaw dinañ ko def. Soobee Yàlla.
Moom gis nga moom mii, Gis nga moom mii li ma ko defal.
taxawaay bu rafet la.
Ba mu def lii, Yàlla xam na ne boo ko laajee, danga koñ bi mu nekk yëpp, ku fa judd rek jaar nga fi. Waaw, ku judd rek jaar nga fi, wallaahi alazim. Jërëjëf.
Papa, ñu ngi lay jaajëfal. Tur bi naka la?
Ay Yaya Thiam.
Yaya Thiam.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Te xam ne li ngay def moom, suñu borom rek moo lay fay. Waaw, dañ lay bàyyi ak Yàlla, ndax jëmm ji lu ko waay defal, Yàlla nga ko defal.
Yàlla rek laa ci yaakaar. Yàlla kese.
Yàlla Yàlla dina la ci fay.
moom laa ci yaakaar. Waaw. Te moom tamit lu mu mën ci dooleem tamit ci ñaan ak mbaaxam yëpp mu ngi ñooy defal, te ñu ngi ciy teg suñu bët, seede nañ ko. Waaw. Ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla guddal fanam. Yàlla yokk wéram.
Yàlla nañ ko bokk.
Lépp lu muy mbébét tamit ci àddina tamit, Yàlla na ko Yàlla faasal sànni. Loolu rek lañ ko doon ñaanal Yàlla. Jërë ngeen jëf yéen tamit. Ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal Yàlla. Yéen tamit seen service bi dem, dem ba ci kanam a kanam kanam bay baawaan.
Amiin, amiin. Voilà, léegi papa, li nga xamante ne témoin bi nga xamante ne tey jii Demba def na ko, mu tombé mu lay indil añ. Nekk nit ku baax moom tamit, wax na lu rafet ci yow. Parce que tamit boo gisee nen rek danga naan nen a ngi nii. Mais papa, ci kaw expérience bi nga xamante ne am nga ko ak sa niveau ci jàng bi, jot nga bind ay livre?
Waaw, am na ci moom bind yoo xam ne génnewu ma ko nag. Dama ko denc.
Lu tax génne woo ko?
Jamono yii ñu nekk nii, technologie yomb na, mais bu njëkk yombul woon. Mooy benn. Ñaareel bi aussi, bind œuvre ñu jël ko ci yow dafa rek yombul. Yoon yi ma mën a jaar ba sécuriser sama œuvre, xaw ma ko woon. Sérieusement, dañ naan la owal kii, owal kii, owal kii. Yooyu moo waral yu bëri dama ko bind, exposé ko, denc ko man. Waaw, daal am na ci yoo xam ne yi génne ma ci woon, génne ma woon.
Maanaam su ma la déggee, da nga ragaloon, amoo woon moyen yoo xamante ne tey jii Ñu piraté.
dama ragal ñu piraté ko. Muy un. Deuxièmement, dama ragaloon keneen jël sama œuvre à ma place. Waaw.
Est-ce que mën nga citer œuvre yi nga xamante ne bind nga ko?
Bind naa bi ma doon wax sànq. Mooy Yaay Mariama ou le triomphe de la politesse. Boobu bokk na ci bi ma gën a neex. Bind naa L'enfant du mystère.
L'enfant du mystère.
Waaw, L'enfant du mystère. Kooku dinaa leen ko nettali, bee duma leen ko nettali, mais bii dinaa leen ko nettali léegi léegi.
D'accord.
Incha Allah. Ginnaaw boobu, jël naa ci yenn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne yi dama ko def film, parce que réalité bu mu wax moo tax ma def ko film, dund ba muy dund. Am na benn xadis boo xam ne bii ittaqillaaha haysuma kuntum watbi'i sayyi'a ila axiri xadis. Kooku yonent bi ne da nga ragal Yàlla ba foo mën a nekk, ragalal Yàlla ba foo mën a nekk. Ma jël benn jigéen boo xam ne dañ ko jàngal bu yeewoo nan lay musloo ci seytaane yi def ci boo tëddee di nelaw. Parce que boo tëddee di nelaw, seytaane dana fas sa karaw ñeenti fas wala ñetti fas. Boo yeewoo na nga tayal, bul am dara, na nga feebar. Nga ni ñett yooyu lenn mooy tax Yàlla musal la ci. Boo yeewoo nga ni alhamdulilah balaa ngay wàcce sa tànk yi, benn bi day deñ. Boo demee nga jàpp, beneen bi dafay deñ. Boo julee suba teel, beneen bi day deñ. Ñaari xale yu jigéen ñi nag, kii Faatu la tudd, kii Daba la tudd. Kii moom li ko ustaasam jàngal da koy def bis bu nekk, mais Daba moom du def yooyu. Moom day nelaw ba 8 heures, 9 heures, mu gàddu pañe marché, wuti marché. Benn bis bi dafay dem marché, mu jël portefeuille am def ci carte d'identité am, dem ba ca yoon ba, portefeuille bi daanu te yëgu ci dara. Mu dem taxaw seet, gis kuy def loterie di gañ di perte, mu taxaw di seetaan. Seytaane ëf ci biir mbooloo mi, wanent. Mu toog ba mu yàgg, bët yi commencé yi xasan, mu lomb bët yi wanent.
Bu mu jógee foofu dem ba marché bi jënd, mu làmb gisul dara. Léegi moom portefeuille réer na, ay bëtam wànnent mu ñibbi si, ñëw toog ci kër gi. Jëkkër ji bi muy liggéeyi da koo séen, da koo apercevoir ci biir mbooloo mi. Du mu doon seetaane. Jabar ji mer ci loolu, waaxu ñëw fekk ko ci, ñëw ci kër gi fekk ko toggul. Jëkkër ji ne ko: "Yow, loo tee togg?" Mu ne ko: "Sama portefeuille moo réer." Mu ne ko: "Du dëgg, da nga demoon ci loterie ba perte sama dépense." Ñu wax, jëkkër ji door ko, mu jooy dem ñibbi kër papa. Faatu bi nga xam nag dañ ko jàngal, saa bu xëyee dina sant Yàlla, dina jàpp, dina julli. Bi muy dem ci yoonu marché bi, mu for portefeuille. Bu mu ko foree, da ko for rek dugal ko ci biir mbubam, xool lu xamul kan la. Dem mu dugg ba egg, ñibbi si, ñëw commencé togg añ. Bu muy togg añ ba nga xam ni côté 11 heures mu ngi jot, mu manqué xorom. Xelam ne yaram na xool portefeuille bi mu foroon. Mu ubbi portefeuille bi, fekk ci 5000 francs ak benn carte d'identité. Mu xool carte d'identité, muy carte d'identité Daba bi nga xam ne ñoo bokk koñ. Mu taxaw xalaat ndax day jël xaalis bi lekk ko wala da ko yóbbu kër ab Daba. Mu ne bi muy jàng dañ ko jàngal xaalis boo xam ne na nga ragal Yàlla foo toll. Mu tëjaat portefeuille bi, jubal kër Daba. Bi mu ñëwee, mu ngi fekk ndaw jëkkër Daba mu ngi toog. Maa di yëkkati portefeuille ne ko: "Ah Duudu," mu ne ko: "Portefeuille bi portefeuille Daba la, sànq may dem marché laa ko for." Duudu jël portefeuille bi ubbi, seen 5000 francs ci biir. Mu tëj portefeuille bi. Fatou bëgg a dem, mu ne ko: "Kaay." Mu làmb poosam, yëkkati 10 000 la ko am. Mu ne ko: "Lii?" Mu ne ko: "Lii maa la ko may parce que portefeuille bi moo defaraat sama sëy." Fatou ñibbi si kër gi. Léegi Duudu ba mu demee kër ñoom Roxee ko fekk muy Daba, mu fekk muy jooy, dafa jël portefeuille rek sànni ko. Mu ubbi portefeuille bi, xool seen 5000 bi ak carte bi ci biir, waxul dara, daa fomp ay rangoñam uti yoon marché, dugg utiwaat këram. Jëkkër ji tamit waxul waa kër gi dara. Papa yi xale bu jigéen laaju ko dara, yaay xale bi laaju dara. Mu wax ñu gis waat seen sëy, Yàlla seen sëy commencé neex. Léegi kii xadis bi mu jàng moo ko dimbali tey. Bu doon lekk na ci portefeuille bi 5000 dong lay lekk, may nañ ko 10 000 ci kaw suuf ak la ko Yàlla dencal ëllëg. Waaw, léegi film bu mel noonu dama ko day am xadis yi may jël wala aay yi may jël jeu ci fi mel noonu.
Te yaa ngi ko utilisé ci ay alxuraanu karim.
Lii xadis yonent bi la. L'enfant du mystère, kooku moom mën naa leen ko may fii. Dafa am benn jigéen bu sëy amul doom, ak jigéen ni doom mel ci moom. Mu toog lu yàgg di ñaan jigéen, di ñaan doom, di ñaan doom, di ñaan doom, ba benn bis ñàkk ndox am, mu dem di rooti ndox. Bu mu demee ba ci àll bi ba sori, bu soree sori, ñëw, mu ngi yore benn gutt bu ndaw. Mu ñëw gis taataawu ndox, mu jël, muy sol bidon bi, di ko sol, di ko sol ba bidon bi fees te taataa ndox bi jeexul. Mu ni: "Yàlla, ak a neexoon sama bidon bi day comme paan." Bidon bi daal di yàkkawli ko ba day comme paan. Muy sol bidon bi, di sol bidon bi, bidon bi fees mais ndox mi jeexul. Mu ne ko: "Yàlla, ak a neexoon sama bidon bi day comme bërigo." Bidon bi di yaatu, di yaatu, di yaatu ba toll comme bërigo. Mu sol ba bërigo bi fees, bidon ndox mi jeex. Léegi nag amul kan, amul ku ko yan. Mu toog mu yàgg, am lu ko feeñu, ñoo ne ko: "Man maay mystère, doo ma gis mais mën naa la yem." Léegi nag ci xelum jigéen mu ne ko: "Yow, ndax mënoo ma dimbali?" Mu ne ko: "Ci lan?" Mu ne ko: "Man damaa bëgg am doom." Mu ne ko: "Bis boo amee doom di nga am problème." Mu ne ko: "Problème lan?" Mu ne ko: "Un, xale bi du gis baayam te dina la bàyyi ak benn benn laal." Mu ne ko: "Jaral na ma." Mu wax ko, mu ne ko: "Jaral na ma." Ah, mystère bi ñaanal ko, di ko ëf ko ne ko: "Boo demee ba tëdd sa jëkkër di nga am." Mu daal di ko yëkkati bidon bi teg ko ci kaw bopp bi, mu dem teg bidon bi. Guddi googu la sëy jëkkëram, ci la ëmb doom bu góor. Bi xale bi am 3 mois ci la papaam di gaañ. Léegi moo ëmbam ba ëmb bu mu wasin, bi mu wasinee ba am 40 jours, moom ndey ji mu gumba. Léegi nag mu téye doom jooju, téye ba xale bi wasin, ba mu wasin, pardon, ba xale bi fer moom bi xale bi am 8 ans. Xale bi nag musul naan ne yaay ji dafa gumba. Yaay ji da daan dox ak moom rek ci intelligence. Mais xale bi da daan douter: est-ce que sama yaay mi gis wala gisul? Ba benn bis xelam ne ko daal yaay ji gisul, na posé question boo xool lan moo tax yaay ji gisul. Maa di ñoo ne yaay ji: "Mama, est-ce que yaa ngi gis?" Mu ne ko: "Maa ngi gis kay." Waa ji bank ñaari baaraam ne ko: "Ñaata baaraam laa woon?" Yaay ji làmb ko fekk sori na ko.
Mu ne ko wax rek doo bouger. Yaay ji daal di jooy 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 yu metti, ne ko bi ma la ëmbee laa gumba, bi ma la ëmbee si la sa papa gaañ. Daal di koy expliquer fi mu jaar yëpp. Booba ci jamono ci rencontre bi am na village boo xam ne boo fa demee di nga gis Yàlla. Booy bi ne yaay ji, yaay, mu ne ko naam, mu ne ko damay dem laaj Yàlla lan moo tax sama yaay gumba te gumbawul woon. Yaay jooy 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 wax ne ko bul dem, mu ne ko danaa dem. Wax ko bul dem, mu ne ko dinaa dem. Ah, yaay ji ne kon booy dem danaa la dénk ñett yi. Mu ne ko ñett yi mooy ban? Mu ne ko foo fekk mag na nga ko teral, lépp looy diggee na nga ko mën, bul tas yaakaaru kenn. Foo fekk mag na nga ko teral, loo diggee na nga ko mën. Mu ne ko waaw yaay. Xale bi daal di ko ne génn dem, mu ngay seeti Yàlla. Ginnaaw périple bu méttee métti, mu dem ba gis benn mère bu mu fekk ci benn taatu teen, mère bi di root ak coono bu métti. Mu xalaat la ko yaayam waxoon, mu ñëw di dimbali mère bi, rootal ko ba mu fees, ne ko foo jëm? Wax ko, mu ne ko kañ dem mooy gàddu la ko ba sa kër. Bi mu ko gàddu ba kër mère bi, mère bi ne ko yow da ngaa sonn, ni nga poussière nii, da ngay dugg ci biir kër gi mu may la nga sangu ba set, nga lekk ba suur, tëdd dallu, door a continuer waat. Xale bi lekk, tëdd nelaw ba dallu, jógaat bëgg a dem. Mu ne ko waaye foo jëm? Mu ne ko damay dem ci village Yàlla ci waxin, dafa am lu may laaj Yàlla. Mais bi ne ko ndax du ma la yóbbante? Mu ne ko loo ma yóbbante? Mu ne ko dama am sama doom bu jigéen boo xam ne ba mu juddoo ba léegi mosul wax, mosul dox, mosul xool, te fi mu ne mag la, war naa am 18 ans. Laajal ma Yàlla lu dal xale bi. Mu ne ko dinaa la ko laajal. Muy un. Xale bi doxaat ba sonn, ba sonn, ba sonn, ba sonn, fekkaat meneen góor goo xam ni góor ga mu ngi ci benn taatu garab, sonn ci benn coono boo xam ne garab ga màggul. Mu ñëw dimbali góor gi, fii may garab gi, arrosé ñoom seen yooyu. Góor gi may ko mu sangu, may ko mu lekk, tëdd dallu ba sax ba sedd. Góor gi ne ko waaw sama doom, foo jëm? Mu ne ko maa ngi ci village Yàlla laa jëm, dama koy laaj, dafa am lu ma koy laaj. Mu ne ko boo demee laajal ma ko sama garab gii ma jëmbat fii, mu am fi ay at te garab gi nanguwul jóg, nii rek la day, lu waral lii? Mu ne ko dinaa la ko laajal. Te dëgg mu dem ba ci village bi nga xam ne fa la war a àggee pour dem ci Yàlla, am dex bu fa nekk te moom mënul fii. Mu ñëw jonkan ci booru dex bi, benn scorpion fekk ko fa, benn rabu àll buy ràmb, daal di ne ko yow mii de da ngaa bëggoon traversé te mënoo fii. Na ko waaw. Mu ne ko foo jëm? Mu ne ko village Yàlla, dama bëgg am lu ma koy laaj. Mu ne ko xanaa du ma la traversé ndox mi, nga laajal ma Yàlla lu tax rabu àll yëpp mën a naaw te man mënuma naaw. Mu ne ko dinaa la ko laajal. Léegi yeew bi yaa koy yëgal, mu traversé ndox mi dem ba ca beneen rivage ba. Léegi nag bu mu waree dem village bu kër Yàlla, ci waxin rang ba daan na nekk ay année année pour yow nga mën a atteindre Yàlla. Ba noppi benn question la Yàlla daan répondre, te moom digg na ñetti question. Léegi bi muy jéggi dex gi rek, ñay jóge fee ak ay doom, nit ñi rangoon ñëpp a tasaaroo daw, ñëpp a daw, daw, daw. Bi ñay rombee, moom bi mu agsi, moom il est seul, moom rek moom moo agsi. Moom bi mu agsee ñëw, ah, bëkk néeg bi ne ko yow de yaa dugg si. Yàlla ci waxin ne ko dama naan maye benn question kese, mais comme yow rek yaa fi nekk tey, may naa la ñetti question. Dégg nga bu baax mbir mi.
Dëgg la.
Ñetti question laa la may.
Te ñett la am.
Te moom ñeenti question la war a laaj. Bu boolee laaju boppam ñeenti question la.
Ñeent la.
Léegi mu taxaw xool, yaayam ne woon na ko bul wax ku loo diggee na ko def. Mu laaj question mère bi, ñu ne ko kooku xale bu jigéen bi, bis bu gisee jëkkër ji ko war a takk keroog lay wax. Bis bu jëkkër ji ko war a takk, buy ñaan rek dina ko dégg, bët yi dina gis, nopp yi dina ñëw, gémmiñ dina tekew, tànkam yëpp dina dox. Paa bi, ñu ne ko paa bi suufu garab ga dafa am benn coffre bu ñu fa denc bu mu yëgul. Kees la boo xam ne dollar, or la ba mu fees. Bu gasee ba jot kees gi, buy dindi kees gi rek, bis boobu la garab gi màgg, ci lay nekk, ci lay meññ. Rabu àll bi dafa am benn xeer bu Yàlla def fii ci jëbi, bokkul ak yaram bi dara, bu ko dindee rek day naaw comme rabu àll yëpp. Mais nag bu boobaa day perte, dootul mën a màtt. Léegi bu muy ñibbi, moom laajul laajam, mu bàyyi laajam. Mu ne tant pis, ne bàyyi laajam, laaj laaju ñële, parce que bëggul war. Léegi bu mu ñëwaatee ba ci rabu àll bi, mu ne ko lu la teree naaw? Mu ne ko gis nga lii nekk sa jë bi, xeer bi. Mu ne ko moo la teree naaw. Mu ne ko dindil ma ko. Mu dindi ko.
Rabu àll bi naaw ba ca kaw, dellu si waat kontaan ne ko yéegal ma yóbbu la. Mu ne ko xeer, mu ne ko may naa la, mu def ko ci wàll. Bi ko rabu àll bi indee mu traversé dex gi, ñëw ba si paa bi, paa bi daal di kontaan lool, sama xale bu ñëw na. Mu ne ko gis nga tuur garab gii? Naa mu ne ko benn coffre-fort moo fi nekk. Buñ ko gasee ba génne ko, garab bi màgg ci bis bi, meññ ci bis. Mu ne ko kaay dimbali ma. Mu jël pelle gas, dañu génne coffre-fort bi rek, garab gi màgg ci bis bi, commencé meññ. Léegi bu ñu ubbee kees gi fekk mu nekk ay dollar. Xale bu ko bàyyi, paa bi ne ko man màgget naa, soxla wu ma ay dollar, yow yaay xale yaa ko soxla, gàddu nga yóbbaale. Mu gàddu richesse boobu. Léegi rabu àll bi indiwaat ko ba ci kër ñoom xale bu jigéen bi. Dafa taxaw ci diggante bi rek ne asalaamaaleykum rek, xale bu jigéen bi ne maaleykum salaam. Keroog la wax, keroog la gis, keroog la wax. Yaay ji ne ko kii mooy soxna, may naa la ko. Léegi am na alal, am na soxna. Bi mu ñibbisee ñëw ci kër gi, fekk 7 ans gis ñu ko. Mu ñëwee yaay ji kontaan, ginnaaw ba mu jooyee arme de bonheur ak ñoom seen yëpp eggal, mu ne ko yaay de indaale naa la soxna, indaale naa alal ju dul jeex xaaj. Mais lenn mooy sama problème. Mu ne ko lan? Mu ne ko sa laaj, laajuma ko. Mu ne ko lu tax laajuloo ko? Mu ne ko parce que danga ma waxoon bu ma wax, te ci diggante bi dafa am ñu ma yóbbante woon. Te su ma laajoon seen laaj, kon duma mën laaj sa laaj. Ma bëgg laaj sama, ma bàyyi sama laaj, laaj seen laaj. Yaay ji ne ko def nga lu baax, wor baaxul, nit du wor. Léegi mu ne ko yaay, bu ay boo mënoon gis ba gis xeer bi ma génnee ci jëwu scorpion bi ba tax mu mën a naaw. Jox yaay ji xeer bi ci loxo bi, yaay ji jël xeer bi teg ko ci loxo bi, rayon du soleil bi fixé wu ci xeer bi. Yaay ji xool xeer bi, rayon yi dal ci bëtu yaay ji, yaay ji wér. Fa la bët yi wér.
Fa la bët yi wéree.
Waaw.
Ci histoire bi nga xamante ne bind nga ko.
Kooku mooy l'enfant du mystère.
L'enfant du mystère.
Waaw.
Mais l'enfant du mystère bi, yow mi koy expliquer, man mi lay déglu, maa ngi ci biir scène bi. Parce que da ngay sentir ni kii li muy expliquer nii, que Dafa am.
da ko dund. Ko dund.
Dafa am. Wor gi nga xamante ne tey jii yaa ngi koy digle foofu. Bu tas yaakaaru nit ki. Donc te ñun jamono ji ñuy dund nii, wor gi dafa bari. Tey jii wor gi da nga ko dund yow.
Moo ko dund.
Waaw. Wor bi ni nga wax ni tey jii ci l'enfant mystère bii nii, da nga ko dund. Nit ñi def la ko. Et pourtant bind nga loo xamante ne tey jii nit ñi mën nañ cee war a mën a jariñoo. Donc man damay laajte, mi fi nga nekk nii, li ngeen yor, est-ce que xam ngeen ko? Est-ce que El Hadj Ibrahima Sow mi nga xamante ne yor ngeen ko, xam ngeen ko, ba tax ngeen koy toroxal, di ko métital, di ko saaga, kilifa bu doy nii, ay bëtam gisul, dafa nekk handicapé, nga jël métit boobu yëpp rek teg ko? Waaye léegi nag yow, man dama lay laaj, yow, avec ça nga ne yow da ngay ànd ak xel mu dal, lépp suñu borom bàyyi la ci biir. Gis ngeen ki nga xamante ne da koo indil añ, jëf ji nga xamante ne def na ko mu rafet. Donc jéem leen xoolaat seen nekk. Nit ki bu la deful te ñu bàyyi di tooñ. Tooñ du gàllaaj, Yàlla bëggul kuy tooñ. Nit ku la deful waxu la, defal ci moom attention. Kii man mën naa jàpp ni c'est un génie, parce que ku jàng yor ay xale di leen jàngal, ay maam tey ji mën naa ne ñooñu ay maam maam lañu, jaar nañ fi. Mu bind ay poème tey jii wala bind ay roman tey jii teg ci. Donc kii askan wi moo ko soxla, askan wi moo ko soxla. Donc nit ñi nañu bàyyi di xeeb nit, di toroxal nit, wala ngay xool nit ki ci melokaanam rek nga jël ko di ko adressé naan ko dangaa yomb. Pour lan? Pour lan nga ko naan dangaa yomb? Parce que amul soxna, amul doom. Sénégalais yi, bàyyi leen tooñ, tooñ du gàllaaj, Yàlla du faral kuy tooñ. Amul mag, amul ndaw, seet leen seen nekkin te ngeen xam ni ku ngeen mën a jàppale ngeen jàppale ko te Yàlla tax. Ki ngeen mën a defal ngeen defal ko, te bàyyi nit ñi nga xamante ne da ngeen di sous-estimer, di leen waxal lu ñaaw. Nit ki boo ko bañee warul tax ngay yëkkati baat bu ñaaw di ko teg ci kawam, mbaa nga di ko toroxal. Boo ko mënul defal, boo yorul nga jàpp sa njàmbur te xam ni mënoo, nga réserve sa bopp. Mais nag moom am na diñ ak fulla. Tey ji am na noo xamante ne bu ko meloon dañ koy tong-tongal. Am na noo xamante ne tey ji bu mateewul woon noonu, kër gi dañ ko fi génne. Mais heureusement bi mu teelee jël ay matuwaayam, mu nekk borom xel. Moytul ma, moytul ma nit ku jàpp confiance. Sénégalais, moytu leen nit koo xamante ne am na lu Yàlla def ci moom. Nit ku nekk Yàlla sàkk na la, am na lu mu def ci moom. Donc bàyyi leen xel bu baax a baax. Tey jii kër gi dafa am ay papier, mu jaar ci yoon, jaar fa mu war a jaar. Du benn du ñaar ñu yónni fii ay nit pour ñu jéem a xool naka lañ koy génnee, toroxal ko. Parce que rek Sénégal loolu la ñu bëgg, dañu bëgg ngay taxaw di yalwaan, may ma foofu lu ma jëndee lii, nangam ak nangam. Ñoom loolu la ñu bëgg, dañu bëgg ngay torox.
Mais moom nee na bi mu fi nekkee ba léegi musul taxaw ni diw may ma nangam. Sant Yàlla. Donc day ñaan ndimbal, day ñaan koo xamante ne war nga ko war a mën a jàppale te Yàlla rek a tax nga jàppale ko. Daara ji mu nekk nii mu jugaat, mu nekkaat ni mu nekk, parce que yéenewul kenn lu bon. Te it li mu def jiwu ko, li ko waa koñam di ko def jiwu leen ko. Donc dama koy bàyyi mu gën a wax, mu maanaam gën a ñaax nit ñi.
Non, est-ce que duñu ko def, dañuy conclure rek?
Waaw, dañuy conclure, nga wax li nga xamante ne moom nga bëgg ñu jàppalee la ko.
Waaw, jërëjëf soxna Fatimatu. Ak jërëjëf sa càmmiñ lu baax bi.
Moom caméraman bi.
Waaw, yéen ñaar, yal na Yàlla fay leen yiw.
Amiin.
Gis naa ni seen xol sote. Te wax dëgg Yàlla, loolu ñu xam ci nit. Parce que doomu aadama dund dafa gàtt, rëyul. Rëyul rëy boo xam ne def fi lu ñaaw xaj na fi quoi. Comme ni nga ko waxee, koo xam ne kii sequl ak yow dara, du la ñaan kaas ndox sax, mosuma ko fi ñaan. Lépp lu may am ci sama biir classe bi laa koy am, muy benn. Ñaareel ba, Yàlla may na ma chance ma yar sama élève ba nga xam ne mosoo gis élève bu rëdd ci miiru jàmbur. Loolu Yàlla moo ma ko may. Depuis mu commencé jàngale ba léegi, plus de ay 15 000, 20 000 élèves yoo xam ne yar nañ fi, doo mës a gis élève boo xam ne rëdd na ci miiru jàmbur. Loolu Yàlla moo ma ko may ba fi ma toog di waxtaan ak yéen. Kon ni ko xale yi waxee rek, Yàlla nag dafa noppi, noppi la rek, mais noppiwul. Li ngay def tey mu jig la tey, ëllëg ginnaaw ëllëg mën na la bañ a jig. Waaw. Ñu ngi képp koo xam ne kii mën nga dégg. Ñu ngi lay wax ne tooñ du gàllaaj. Tooñ du gàllaaj, te am na ñoo xam ne Yàlla moo leen téyel boppam. Te ku xool li ma enduré fii ak fi ma jaar ba agsi fii, xam ne Yàlla moo téye daara ji. Ñun téye wuñu daara ji. Kon Yàlla la ñuy tàllal loxo fu mu toll. Ni ko Fatima waxee, soxla ñu ndimbal. Ndimbal bi nag forme bu nekk mën na ko ñëwee. Parce que fii man rek maa fi nekk. Su ma amoon bon boo xam ne day xëy fii, kooku ku wóor, ku sécurisé wu, ku nuy fay, loolu arrangé na ma. Bu ñu amoon oustaz boo xam ne dañ ko fay mu ñëw jàngale fii pendant un an, 2 ans, pour daara ji ubbeekuwaat, loolu tam soxla nañ ko. Lépp lu waaye am ci muy ndimbal daal, te mu yëg ni mën na ko def ci daara ji, ñu ngi koy tàllal loxo. Kuy bëgg ñëw tamit, bëgg nañu nga ñëw seet si ko. Numéro bi ma joxe woon sànq mu lay joxe woon rek, mooy 76 498 51 17. 76 498 51 17. Bon, ñu ngi tàllal loxo Marième Faye Sall, parce que am na ci moo bind loo xam ne man bëgg naa particulièrement moom mu jàpp ci. Ku ma mën a booleel koo xam ne danaa fa dem waxtaan ak moom, mu xool li mu bind. Ñu ngi ñaan ndimbal si Youssou Ndour aussi, parce que ku baax la. Te suñu artiste la. Sadio Mané bi nekk, bi amee luñ koy ci la Coupe d'Afrique au Sénégal, qui nous a fait, nuñ koy ci champion d'Afrique, boo xam ne on a rêvé de ça depuis plus de 50 ans. Ñu ngi koy tàllal loxo moom Sadio, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di ñaan Yàlla aar ko, aar équipe bi yëpp, xale yi nekk ci équipe bi yëpp, macha Allah. Di leen ñaanal ñu indi coupe du monde bi. Yàlla mën na leen ko fay, mën na leen ko may. Yàlla na leen ko Yàlla may ci barke Yonent bi. Président Macky Sall aussi maa ngi koy ziar, di ko ndokkeel ci réalisation yi mu am nii. Maa ngi koy wax ne tam am na beneen sama entretien ak yéen, beneen bu bii ñëw. Dañ koy def ci économie.
Économie.
Parce que bi muy door a ñëw, loo xam ni dafa bëgg créer 500 000 emplois. Mu waxoon autosuffisance en riz. Muy lu ma neex parce que ci Alxuraanul Karim Yàlla da cee tudd benn aaya boo xam ne day wax ci économie. Te économie mënoo ko am lu ma ci mbay, mbay rek nga ko mën a amee. Mbay rek nga mën a xëy employé 200 000 xale ñuy bay nga di leen fay en 100 000, ut 100 000 xale yoo xam dañuy góob, ut 100 000 yoo xam ne ay chauffeur lañu ak i manœuvre di transporter di indi, ubbi ay cantines yoo xam ne yi da nga koy sécuriser, jël ay xale ñu fay ñu lay jaayal la ñuy bay di ñëw foofu, prix bi di gën a wàññeeku, jooy yi am ci social bi di gën a wàññeeku. Su boobaa sa reñ, macha Allah, te loolu ba léegi Sall mën na nekk. Kon ñu ngi la koy ziar, dinaa ci waxtaan ak Fatimatu, mu génne leen ngeen xool ko. Monsieur le président, ñu ngi leen di ziar baax a baax, di ñaanal Yàlla jàmm xale yi, ñaan ñoom tam ñaari xale yi Yàlla gën leen avancé ba Yàlla may leen lépp lu ngeen bëgg, seen télé bopp, seen rajo bopp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Yonent bi. Yàlla na Yàlla aar leen tamit, Yàlla na Yàlla aar leen bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Amiin.
Waaw.
Voilà, li nga xamante ne suñu papa El Hadj Ibrahima Sow wax na ko, xol yëpp tooy na, xol yëpp tooy na, parce que bu la waxee fi mu jaar ba yegg si fii, mu nekk vainqueur, macha Allah. Ah, Mën naa ne lu neex dal na ko, lu metti dal na ko, mais nag lépp rek nit ñee ko ko teg. Amaana tey jii bu fekkoon nit yi delloo nañ ko bor boobu noonu, kon tey du taxaw fii ba ay caméra di ko dégg, ba ko dégg suñu micro muy wax li nga xamante ne moom lay dund au fond. Métti na, métti na trop. Bon, day ñaan dimbal nag képp koo xamante ne rek war nga ci war a mën a jàpp rek nga jàpp ci. Suñu président Macky Sall ci teg loxo, première dame Marème Faye Sall na ci jàpp, Youssou Ndour, ñi nga xamante ne tey ji Yàlla may na leen bonne volonté. Wally Seck ci social lay dox, donc xam naa ne vidéo bi di nga ko seetaan, Sadio Mané ak képp koo xamante ne rek war nga ko mën a jàpp rek nga jàpp ci, te Yàlla rek a tax, te xam ne jamono ji sonn na. Léegi li mu bëgg nag yomb na, nee na carrément su fekkee am nañu oustaz boo xamante ne dañ ko mën a fay muy jàngal ndaw ñi, mu jàngal leen bon boo xamante ne dina ko mën a defal besoin yi. Xam naa mooy à peu près yu sew sewaan yi nga xamante ne rek mën na ko def, ndax fi ne ni gisul, gisul, beeke la yor di jéem jéem ak moom. Donc koy ñaanal, na ko suñu borom bi may wér, am na ko Yàlla taxaw, am na ko suñu borom bi sàmm, aar ko, ndax ku gëm Yàlla la. Su fekkoon ni lii da koo dal tamit, gëmul Yàlla, mën nay dund lu nekk. Tapas guddi sax def nañ ko ko ay soxna yu ñu yónni ñu jigéen ñëw di ko fëgg guddi, nga ko di ko fëgg naan ko damay indi fay wala naan ko dama laa indi lekk. Nit yi nañu bàyyi xel bu baax li ñuy def te xam ni nguur suñu borom rek a dul jeex. Boo yaakaaree ni suñu borom dalaa jox ngir nga def ci lu la neex, anam bu la neex nga yoree ko, yaa ngi nax sa bopp, ndax suñu borom dina ko foqati ci say loxo de, te bis bu ko foqatee say loxo nag di nga jommi, di nga jommi. Donc nag ku la joxee, dimbali ci jaamu Yàlla yi, nga dimbali ko te Yàlla rek a tax, ak keneen koo xamante ne war nga ko mën a jàppale. Mais El Hadj Ibrahima Sow, li mu dund dafa metti, dafa metti, metti na trop. Donc ñu ngi leen di jox dig daje, di leen wax ni ci seen beneen cas Tima Social. Merci beaucoup, à la prochaine, incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.